Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñëw lambu sol sa trois morceaux, dafaat jëlaat beneen trois morceaux daf ko sa oto. Mu ne ma mais dafa mel ni damaa xamoon ne damay dajeeg, xam nga rek hasard amul. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Loolu mu defal suñu deret jooju. Ak sëñ Fallou, nit ku baax la, nit ku baax la. Mais Bamba, Lamb lamb am nañ gande.
Waaw. Bari na. Waaw.
Dafa am lu ma leen di wax chaque jour. Ñun dañu yàgg moom suñuy bis, xelu xale di ñu jàpp, ñuy ñëw di ko foowee, gaspiller bis bi. Mais dañuy toll foo xamante ni ci mentalité ak làmb ñun moo tax fi mu ne nii sax di xool di bëreeg mbër boo xam ne sa promoteur tegul làmb ji sax arrangé wu la. Ñun dañuy bëgg làmb sot parce que ni ñuy làmbee. Barki sëñ Bamba, buñ làmbee neutre nii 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 rek du baax. Il faut ñu sot ñu. Ñun ñu mën a mu mën a équilibré.
Balaa may dugg ci biir combat bi, démb da ngeen a bëre bëre tey. Te teewu leen a mobiliser ba léegi.
Waaw, gis nga te démb li ñu ñàkk.
Waaw.
Siteu mooy yalmin rek. Mais li ñu ñàkk démb, ñun ñëpp, ñun tey bis bi dara safuñu si. Parce que am nañ raq boo xam ne suñu raq bu joxe cër la, Liss Ndiago. Di xale bu ndaw. Wóor na Yàlla, moo tax waxuma sax man ay Laurent sax dama leen di xool di ree. Ndax Liss rek, Liss rek moom du nit. Maanaam boog du na mu nekkee xale.
Waaw.
Dafa ëpp ndax barki démb rek 2019 Liss xale bu ndaw la. Kon ñooñu tey bu leen Yàlla jëlee daf leen ni mu leen daf.
Ñu bokk ci làmb.
Ñu bokk ci làmb. Saliou Kaay, ñu bokk ci làmb. Non, na sant. Démb na xam ne du defet, defaru la.
Defaru la.
Na seggaat affaire yi. Yoonu ndaw nag du gaaw. Day bëri ay affaire.
Mais wàccaay bi tey.
Waaw.
Ba metti woon na de.
Non, dañoo lambee xol bu jeex. Tey jàmm gën ñu bëri. Ñii jooy nañ ba seen bët yi dem sax ndeysaan, ba pare dafa métti. Gis nga béy yombul. Maanaam stade bi li fi nekk nii, jàppal ne Feesal na mooy feesal na ñaari yoon.
Démb 6000.
Combat yeneen booy yi nii bee 2000 la. Te boobu faa nga rang, sinon boo ko jëndee si mbedd bi ko jëndee 12 wala 13 000 ci kaw. Fii yii nii 15 000 la. Pour nga jënd ko mu yomb, di nga ko jëndee ay 18 000. Kon loolu sant la. Mais en tout cas suñu rakk Liss Ndiago ñoo koy encouragé. Kii li tax ma woo ko, ma kumba miy tëggal Liss raqam la. Ñoom ñaar ñoo bokk ndek baay. Te dama wéet, boo ma gisee sax xam ne dama wéet ndax gisuma leen. Parce que dañ doon tourné, ñoom ñëpp nekk sama ginnaaw. Mais comprendre naa li leen dal fuuf. Man ba ay ñoom Sadio di daan Siteu jamono jooju, ñii ñoo ma gën a teey. Boobu maa leen gën a raqaaju fuuf. Ndax stade ba sama gàlle du ma xam ban yoon la. Parce que ñun noonu la ñuy ànd ak suñ nit. Du xaalis de.
Mën sa nit.
Ñun suñu mbëri dafa lu ñu yeneen mbëri dafalul seen tëggkat yi de. Mais ba àdduna di tukki doo mës a toog gis ñu xalab suñu mbër wala dara. Parce que ñun ñi ñuy àndal di leen tëggal, bu dul woon ak làmbu sax ñooy ànd, ndax ñoo ànd ba làmbu fekk si ñu koy ànd nii. Kon Yàlla na jàmm yàgg, kontaan nañ si ñëpp.
Suba maa nga fa.
Balla Gaye 2 ñoo ngi koy ñaanal suñu grand, di ko encouragé, du ma ko taay di ko wax. Am rek moom borom baax la, taalibi Serigne Touba la. Ba pare der la. Balla Gaye jël na coup boo xam ne wallaahi ñii di bëri coow yi bu doon ñoom la ñu lalli. Mais dafa suul ay tànkam, góor dëgg ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Kontaan ci yow.
Acca ngeen benn.
Bëri na ak Lac de Guiers. Lac de Guiers mu résister Lac de Guiers. Lac de Guiers am victoire te gagné wu ko. Mu bëreeg Modou Lo, risqué ak Modou Lo, ñu dem ba ni Siteu daan na Modou Lo. Modou Lo am victoire te daanul Siteu. Mu ñëw ak Balla Gaye. Doole bi Siteu, doole bi Lac de Guiers indi woon ak doole bi Modou Lo indi woon, Balla Gaye indiwu ko tey ci làmb ji. Déedéet, Balla Gaye indiwul boobu doole. Boo xoolee ni Balla bëree, Balla daawul bëree nii, waaye dafa daje koo xamante ne nii moo ko man mu daan ko.
Li tax Balla bëree nii tey?
Li tax Balla bëree nii, parce que Balla tey bëreem nii la. Lamb moo mel ne bis nit da koy moom. Balla da daan moom bis, mais tey bis bi moomu ko. Boo xoolee démb, tegtalu lambi tey ji mooy lambi démb ji. Boo xoolee lamb ji, ñi toog fii yëpp daan na. Démb noonu la demee woon. Ada Fass démb bi muy ñëw ci lamb ji 3 heures et quelque la def lamb daan. Siteu tey bi muy ñëw ci lamb ji même heure def lamb ba keroog muy bëre daan. Am na jom, am na filla, bëre na. Def na ci Balla Gaye coono goo xamante ni Balla Gaye ci daj na loo xam ne tey ci biir combat bi te mënu ko résister. Kon nga xam ne tey jii Balla, c'est pas son jour.
Ñu bëri dëggal gi di Siteu dëggal seen bopp da leen a bett.
Non, Siteu yàgg naa dëggal boppam nag. Kaay leen ñu waxtaan, xëy na daawul daan. Pour mu daanoon Lac de Guiers, Lac de Guiers moom maa ngi lay yëgal leen moom daan ko yombul. Bu dee waxtaan wax dëgg ci la rek, Lac de Guiers daan ko du yombul. Waaye lan Lac de Guiers risqué, résister, Balla Gaye mënu ko résister. Doole yemul. Doole Balla Gaye ak bu tey jii ci bis bi yemul. Balla nag keroog ba muy daan Yékini nii la demee woon. Ba muy nekk roi des arènes nii la demee woon. Ñi mu waroon a daan ñëpp Balla daan na leen. Lamb garab la, ci kaw lay fekkante. Siteu moome nan ko nangu. Parce que li ngay seetlu, ñaari xale yi daan Balla Gaye bëri na nag, bëri na nag mag ñi te daanunu leen. Pourquoi ci Balla Gaye la booy yi mën a jaar, mais mënunoo jaar ci Modou Lo, mënunoo jaar ci Lac de Guiers, mënunoo jaar ci Eumeu Sène? Ba ma waxee grand contre petit, ndem si Yàlla Gaston Mbengue dafa ne ma da nga bëgg a yàq sama laam. Ma ne ko tëgg ko day neex. Ban ko tëggee tamit, grand yi boo dee xool ñoo dominer petit yi, mais bu ñu yegsee ci Balla Gaye rek, petit yi ñooy grand. Luy waral loolu mooy xam naa force bi moo des, moo des. Te làmb nag, ah, jamono la de, jamono la de.
Père Bécaye, dañu toogoon pencum làmb, nga ne Siteu mi ma gis mi ngi ëpp doole grand yi. Loolu fan nga ko tegoon?
Non, parce que damaa gis li Siteu bëre ak ni muy waajale bëre ak li muy bëre, nga xam ne kii dafa am volonté. Booy, dama ne la Siteu bi muy ñëw ci man la cax la. Ma ne kii bu ma fontoo, loolu laa ko noor. Booy bu ma fontoo, mu ne ma père dinaa doon roi des arènes. Ma koy reetaan, mais tey jii wane na ni war na ko mën a doon. Parce que bu dul woon ak règlement ñu ne Siteu daan na Modou Lo. Bu dul woon ak règlement kon ñu ne Siteu daan na Modou Lo.
Combat clarification Modou Lo Siteu.
Man moom d'accord ma Modou Lo Siteu.
Loo gis?
Man li ma leen waxoon démb laay waxaat. Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Tapha Tine, Siteu Ada Fass. Waaw, man maa wax lii de. Siteu Ada Fass maa ko wax.
Siteu Boy.
Keneen ku xam làmb wax leneen am nga ci droit, te nag nan may bàyyi may wax parce que man expert la. Am na ñoo xam ne xamuñu làmb. Démb bi ma waxee Modou na bëri ji ak Sa Thiès, am na ñuy critiquer, mais xamuñu Modou Lo. Xam nga bon, da ngay faral nit te doo xam sañ-sañam, doo xam fan la toll, doo xam xarañam, doo xam daraam. Man mi ko tuddi woon xarañ, xam naa ne war naa mën a bëri ak Sa Thiès, te Sa Thiès daf cee toll. Ada Fass bu leen ko xeeb. Ada Fass Siteu ci SRN bii di ngeen gis làmb ju ngeen musta gis ci làmb.
Boy Niang fu muy taxawee foofu?
Ah, Boy Niang du am na combat. Ana combat am ak Reug Reug? Non, man mënuma cee wax, mënuma wax ci Boy Niang parce que ba jusqu'à présent bu ma ci waxee promoteur mën na maa mere. Mais daal li ma gis, Boy Niang ngeeg Reug Reug, Ada Fass Siteu, Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Tapha Tine. Ëllëgu Balla Gaye nag, c'est à Balla Gaye de voir est-ce que attan na ko, parce que dafa bari ay supporters, dafa am ñoo xam ne bu daanoo du nu reer, du nu nelaw. Loolu tamit boo dee bëri ba toll de fin de carrière da nga koy xam. Te Balla du mbër mu fiy toog ñu koy nappaaje, déedéet. Bu mënee bëre na xool boppam, bu mënee bëre na bëre, bu mënul bëre na jël ki tuus tey mu jiital ko muy Sa Thiès. Démb am na rakkam ju ñëw ci stade bi bëre fi daan. Man kii laa ko tuddee.
Noo ko tuddee?
Prolongement lees xaw ma lees plus xaw ma lees plus laa ko tuddee.
Lees plus.
Lees plus laa ko tuddee. Man daal loolu laa ci xam, di ñaanal ñëpp et puis di féliciter ak encourager Albourakh, parce que lii yomb la, lii yomb la. Démb organisé, tey organisé, yombul. Vraiment ay jàmbaar lañu. Et puis état bi nanu leen jàppale, nanu jàppale les promoteurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.